Ci bokki taalibe yi, kër Xaadim Rasul ci tedd nga Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, jëwriñu Cheikh Mat Bamba, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waa daayira Rawdu Rayaahin Xidmatul Xaadim Touba Kër Ñang magasin, ci njiitul Serigne Modou Ndiaye jëwriñ ak mboolem ñi mu àndal, ñooy dellu am mbégte di leen yëgal ak di leen fàttali guddi gi Laylatul Xadar gi ñu baaxoo di amalaat mu nekk. Ci biir loolu yi ñu koy fàttali ak di ko yëgal mboolem waa daayira bi, te di leen wax ñu àndandoo waajal ko niñ ko baaxoo di waajalee, di soññee itam ak di fàttali lu jëm ci wàllu sas yi ngir ñu matal ko. Di wax mbooloo mi itam ni fas nañu yéene bu nu Laylatul Xadree ba noppi dem ziyaare ji sëriñ bi ci liggéeyu université bi nañ ko defee woon daaw. Di fàttali waa Rawdu Rayaahin International, njiitul Sëriñ Baba Sall, Brésil, Argentine, Italie, Espagne, Maroc, Côte d'Ivoire, Guinée Bissau. Di ko fàttali itam mboolem kilifa yi ñu baaxoo di àndal liggéey bi: Sëriñ Ahmadou Badawi, njiitu Rawdu Rayaahin, Sëriñ Abibu Mbàkke ibnu Cheikh Mahamadul Fadal, Sëriñ Mamor Mbàkke Ndokku, Sëriñ Xaadim Mbàkke Xasida, Sëriñ Mamor Mbàkke moom Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Ndaam Lo moom Sëriñ Cheikh Lo, Sëriñ Basiru Fall moom Sëriñ Asan Fall Daarul Xafoor ak Sëriñ Galas Lo, soxna Tuuti Mbàkke Ndokk, soxna Ummi Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Massamba. Di ci woo itam mboolem jànkatu xasida yi ñu baaxoo di àndal liggéey bi, Sëriñ Muntaxa Gueye, Sëriñ Jili Dramé ak Sëriñ Xaadim Mbay. Di ci soññ itam mboolem wayjur yi ci seeni taxawaay yu rafet yi ñu baaxoo di taxaw ci liggéey bi, ci njiitul soxna Ummi Lo, soxna Fàtti Jombaxa. Di ko fàttali nag ak di koy gël mboolem kuréelu xasida yi ngir guddi gi noo koy yeggale ba bët set ak mboolem kuréelu daayira yi. Ci biir loolu yi, waa daayira Rawdu Rayaahin Xidmatul Xadim Touba Kër Ñang magasin ñu ngi dellu di ñaanal Sëriñ Sam Mbàkke Ndokk, suñu borom yokk ay leeram tataas ñu ci barkeem, barke Cheikhul Xadim.